Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen tënkum xibaar yi. Waaye tey moom dañuy def ay jàngat ci xew-xew yi nga xam ne am na ci Tchad ak fi nga xam ne mooy Mauritanie, Union européenne, Russie, Amérique ak Yaman ak Iran ak fii nga xam ne mooy ci suñu réew di Sénégal. Kon mbokk yi, ci yooyu noonu ci lañ fas yéene waxtaan, muy tomb yooyu nga xam ne tudd nañu ko. Incha Allah mën na doonu tënk, mën na mujjee gudd. Kon mbokk yi, di wax ne rek kuy gan ci page bi ngeen abonné wu tey, like vidéo yi te di ko partagé, rawatina like bi am na ci solo lool, ndax bokk na ci liy dooleel vidéo bi ba tax YouTube mën ko tasaare ba ñëpp mën cee jot. Kon loolu it ñoo ngi koy sàkku ci yéen. Di wax ne mbokk yi, fan yi yëpp nag déggoo leen ñu ci tënkum xibaar yi, waaye nag yitte yi rek moo ñuy xaw di tënk léeg-léeg, te léeg dañuy xaw a tab ja lool, ndax lii rek moom dañ ko cee boole, waaye du sunu métier. Kon mbokk yi, dañ koy tàmbale fi nga xam ne mooy Tchad. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ne Tchad la fay xew daa doon lu compliqué loo xam ne dafa mat a bàyyi xel, te li ko sabab lépp mooy intérêt yu menacé wu, te nit ki bëgg a indi loolu nga xam ne mooy xoxotal. Ku ne xam ne ne France waxoon na ne moom moo yor sécurité Afrique, te loolu moom doonul lu am. France mooy déstabiliser Afrique, ndax mbokk yi, nañu bàyyi xel ne lii ñuy wax ay lu xeetoog ay jihadiste yooyu yëpp, yooyu c'est faux. Li tax maanaam amut ay affaire banditisme la, mais jihadisme moom amut. Dañ leen ko tudde nag ba tur wi ku ne di ko bàyyi xel naan jihadiste, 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 c'est faux, amut. Li am kay mooy ay jihaadkat yoo xam ne dañoo bokk ci lislaam, te lislaam sant leen ngir ñu jihaad, waaye nag laala kat daanaka yombatut ngir li tax jihaad di am. Loolu dese na yombatut, wala ci yenn côté yu yamamaay fa lay am, mooy lu fu mel ne Rohingya yi. Côté boobu moom, ku fa nekk di xeexal lislaam, danañ xam ne yow yaa ngi ci jihaad, ndaxte dañoo ñëw bëgg a taxawal seen diine, nekk ci seen diine, ñu di leen lor, di leen xoqatal, di leen teg lu metti. Bu boobaa nag ñoom buñ jihaatee sañ nañu ko. Waaye bu dee comme ci réew yi nga xam ne ñi fi nekk ñëpp ay jullit lañ, terewuñ kenn nga jaamu Yàlla, xoqataluñ kenn, nga ñëw ne da nga yow nga ñëw di terroriser nit ñi naan damay jihaad, loolu ay tappale bu nu ko weesu. Te loolu it lépp mbir la moo xam ne ñii nga xam ne ñooy Occident yi ñoom ñoo ko teg. Bëri na kuréel yooyu dégg fii ñu naan ay kuréel jihadiste, kuréel jihadiste, ay terroriste lañ. Ñan ñoo leen fondé? Mooy tey ñi nga xam ne ñooy Occident yi, ñoom ñoo leen fondé, formé leen, indi leen. Lu mel ne Daesh, ñëpp dem nañ ba xam ne Amérique ñoo ko formé. Te ab jullit ku dut ab jullit nag mënta former nit di ko tàbbal ci biir jullit. Loolu liñ ci jublu mooy nu ñu déstabiliser Moyen-Orient bi ak nu ñu tiitale yenn réew yi, xoqatal leen ba kenn du ñemee génn ci ñoom. Su ko defee, boo bëggee génn, ñu ne la: "Ah, soo defee nii de nangam, ñi mën nañoo dal sa kaw nangam ak nangam" ngir leen. Lu mel noonu nag mooy li nga xam ne moo am Tchad. Ñooñu ñuy wax Boko Haram doon fa tentative ngir bëgg a déstabiliser réew ma. Te ku ne xam na ne loolu yennati renseignement yi ñi leen koy jox du ñoom, ndax loolu ñoom xereñewul noonu. Kon am na loo xam ne am na ci biir lu luus loo xam ne buñ toppee enquête yi ba ci biir mën naa am dana feeñ. Ndax ku ne xam ne ne Tchad moom Idriss Déby moo fa nekkoon. Ba mu fa jugee, ñu teg fa doom ji muy Mohamed Déby, Mohamed Idriss Déby. Mohamed Idriss Déby moom nag bokk na ci ña nga xam ne ñoo ko fa tegoon, ndaxte la tax ñu teg ko fa boobu, boo xoolee ci constitution bu Tchad, moom waru fa woon a nekk, ndax président assemblée bi ma nga fa woon. Am na it beneen poste bu fa nekkaatoon muy premier ministre, xaw ma vice président, ña nga fa woon waroon a wuutu kii nga xam ne mooy Idriss Déby. Waaye français yi boobu jox nañ bopp Mohamed Déby, def seeni pexe, def seeni pexe ba Mohamed Déby mujj remplacer papa ji. Mohamed Déby bi mu remplacer papa ji, Cissé Massara bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ doon opposé wu, doonoon opposition boo xam ne ñu bëri dañ ko doon xoole rek ne kii am Ousmane Sonko la. Waaye moom it mu dem ba ci biir muy yàq awayam moom Cissé Massara. Ci la ko français yi di baabe baab ko baaba baaba baab, am yuñ ko dig daal loo xam ne moom kenn xamul lan.
Dig nañ ko yéen koy dig ba mujj mu ñëw dugg ca lii nga xam ne mooy dugg ci li nga xam ne mooy gouvernement bi, mujj sax doon premier ministre. Bi mu doonee premier ministre, dem nañ ba ci biir ñu xam ne nii daal y a quelque chose. Waaw, léegi ñu ne dañuy organiser élection. Élection yi biñ ko organiser, moom Mohamed Déby mii gañewut élection yi, mais ci ndimbalal français yi ñu jàppale ko. Ak boobu tàmbali na am yeneen yoo xam ne mi ngi doon xew ci gis nañ ne léegi Tchad ñi ngi demandé pour ànd ak Russie, te loolu it français yi nag dem ba ci biir ñu am ci am doute, tàmbali di xool ndax loolu war naa jàll wala warta jàll. Ba tentative nañ fa ay yoon yoon coup d'état, mujj réussite, yépp dafa avorté, mujj échec. Échec yooyu nga xam ne def na ko nag, ki la gis ne lii daa mel ne France ñoo làqatu ci ginnaaw ngir tàmbali nañoo am doute ci moom. Ba tax na moom Idriss de moom Mohamed Déby mu tàmbalee am ak rencontre kooku nga xam ne mooy Vladimir Poutine, ngir lan ñu mën cee taxawu, am na ñu jàppante ñoom ba mën koo dimbale ci wàllu renforcer ko ci wàllu arme ak ci wàllu li nga xam ne mooy ci wàllu défense ak yépp laa bëgg a wax. Waaye loolu noonu bi nga xamee ne am na, français yi dañoo mujj gis seen bopp, tàmbali nag ñoom ka nga xam ne moom lañ doon xeex mooy Cissé Massara, dañ ko doon xeex, jàpp ne moom anti française la, te fekk moom booba du woon anti française, mais dafa ñëw indi benn slogan rek, xam naa ngir bëggoon a naxe ba toog ci réew mi rek, ndax mujj na fu mu génn Tchad yëpp topp ko. Bañ koo indee def seeni waxtaan ba jox ko mu doon premier ministre, ci lañ dem tuuti askan wa ñëpp mujj koo weddi, xam ne nag kii nii boppam a ko ñor, waaye ndekk da leen noonu bëgg a nax, waaye lii mu doxee du doxin. Wala bu dee it stratégie la woon, ma xam ne kon stratégie boobu noonu moom mujjee na ko ndax daanaka fii mu ne nii kenn déggatu ko fenn moom Cissé Massara. Léegi ki nga xam ne moom la ëpp lu ñuy dégg ginnaaw biñ daan wax Sonko, Ousmane Sonko, Cissé Massara la ñu wax, waaye léegi bu ñu waxee Ousmane Sonko, Pastef Cameroun la ñuy wax, waaw, ak bam teef. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa doon lu taxaw ci Tchad. Tchad nag loolu nga xam ne am na fa, dañu di leen topp, di leen topp ba Idriss mu Mohamed Déby bi mu demee ba gis na nag élection yi, suur élection yi sax, suuru élection yi man doon naa ko topp normal, ba ci suuru élection yi sax am na ci ñoo xam ne dañoo demoon di wote ji ñu rey leen, ay bal lañ leen dóor ci yenn dëkk dëkkaan yi. Dëkk dëkkaan yi ñu jàpp noonu yëpp duñ ko gañe, dañ faa saboté élection yi. Te teewut biñ génnee ne dañ ko gañe, moom dafa génn ne moom moo gañe premier tour. Ñu ne déetawaay militaires yi wàcc ci biir réew ma, te militaires yi ñoom ñoo mujjoon nag di def kun gis nga nar a def dara loo xam ne day wane ne yow àndoo ci li xew, ñu bantal la bantal yu métti ba am na sax ñoo xam ne dañ leen cee rey. Biñ demee nag ba installé ko ba mu dëgër nag, ci la xëy xëy am ak problème français yi ne leen da ngeen di génn réew ma. Bi mu ne leen da ngeen di génn réew mi, def ni Mali defoon, Niger def ko, Burkina def ko, te Sénégal doon ko nësër. Moom sax bokk na ci ñi ko njëkk a programme Sénégal ba def ko. Loolu nag metti français yi lool. Français yi nag ñoom it duñ dem ci noonu. Moo tax Macron bi mu demee ba gis loolu, xam ne mi ngi perte Afrique, ñu bari ñu ngi bàyyi ba mu des mennum Côte d'Ivoire ci mu génn di jéem a anticiper. Ba xam naa ne bu ñuy ñëw fii ci tontu yi nga xam ne Ousmane Sonko tontu na ko, danañ ci yegsi di ko jéem a anticiper, waaye gars yi dañoo génn leeral, xamal ne maanaam loolu mu wax dara amu ci moom Macron. Te loolu bi nga xamee ne am na, ñoom nag faaw ñu jéem a def ay sabotage. Ci lañ éduqué ñi nga xam ne ñooy Boko Haram. Musuñu woon na ñemee dugg biir Tchad, ndax waa Tchad dañoo jàmbaara lool ci xeexu suuf. Waaw, Tchad moom xeexu suuf moom bokk nañ ci ñu ko gën a mën ci àdduna bi. Waaw, muy Tchad. Waa Tchad yooyu nag ñee dañ leen a maskawu, soluñu benn tenue buy wane ne lool, genre tenue footballeur lañu sol, mel ne ay footballkat, ba gars yi jàpp ne ñii daal duñ kii, ñu ñëw attaqué leen, rey nañ fa ñaari soldat, waaye ginnaaw bi lañ leen neutralisé ba rey ña ca bëri, ña ca des ñu jàpp leen. Kon loolu noonu seenu njàmbaarte la ñoom waa Tchad. Ginnaaw bi sax seetaan nañ vidéo yi. Waaye loolu bi nga xamee ne am na nag, ñu xam ne lii nii déstabilisé bii ñu ko def doonul ñoo xam ne dañoo xamul dara ci réew mi, waaye dañ leen a éduqué ba ndugg si biir réew mi ba yegg si foofu, ndax ñi ko def kat xamul lu bëree bëree bëri ci biir réew mi. Moo tax Mohamed Déby gën a renforcé waat ba premier ministre bi sax génn nekk ak militaires yi di wax ba ñoom ñëpp macha Allah di yëkkati seen loxo di wax ne Tchad ca kanam. Mu doon loo xam ne lu ama am solo la, waaye nag nañu gën a fagaru te gën a farlu ci seeni mbir, te xam ne France moom lépp lu mu man ci déstabiliser Afrique, donte ne génn na fi, dana ko jéem. Ndaxte Macron li mu wax nee na moom ñoom buñ génnee Afrique dana metti lool ci africain yi, ndax mënuñoo sécurité seen bopp. Te loolu lépp nag da ko wax rek ngir xuppaate, waaye xam na ne loolu amut. Ba wax naan dañ leen a war a, dañ ko war a jaajëfal, dañ ko war a nangam, te loolu lépp nag wax la joo xam ne moom ci xelam rek la ko teg, waaye kay ñoom au contraire. Xam naa loolu danaa ci ñëw ci kanam. Buñ demee fee nga xam ne nag mooy Mauritanie, Mauritanie la fa am, képp koo xam ne ab patriote nga, ku bëgg sam réew, loolu danga ciy ànd, ndaxte am réew des koy ñàkk. Te jamono bii ñu toll, li ñuy wax naan, nu ñu koy waxee, tubéy lakkandoo, ku ne boppam la tal, waaye loolu mooy li wér. Réew yépp ñi ngi profité di defaraat seeni frontière, di ko ñàkk ak di wut luy tax maanaam ñu mën a contrôler seenum réew ba lépp lu fay dugg wala luy génn ñu mën ko xam. Loolu nag Mauritanie ñoom jóg nañ ci ba nga xam ne kii fa nekk, ñoom nag ñu naw sénégalais lañ, wax dëgg Yàlla, ku ñu naw lii nga xam ne mooy leader Sénégal yi ñoom lañ. Waaye Mauritanie ñoom dañoo indi benn loi boo xam ne képp koo xam ne doom Mauritanien ak benn réew boo mën a bokk, réew mu mu mën a doon, booy duggati Mauritanie da ngay am visa. Loolu nag lu ama am solo la ci am réew, ndaxte am réew nit ki mënut booy dem cim réewam xaw a dee, bu bëggee digg ci sam réew mu mel ne ridoom may ga fel dugg fel génn. Loolu dafa doon loo xam ne du lu kenn xam, te loolu africain yépp war nañ cee jóge. Waaw, kon loolu africain yépp war nañ cee jóge. Mais bu dee nag comme ñoom ñu réew yi nga xam ne yépp dañoo tënku ci union, nuñ koy waxati, dañoo tënk ci CEDEAO, loolu moom warta dox seen diggante. Kenn ku ne boo bëggee dem sa réew morom di am visa, loolu bu yàggee li ñu doon kon ñoom ci seen biir mën naa yàqu. Kon loolu it war nañ cee gën a xalaataat, gën koo bàyyi xel. Te loolu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yi, ñoom ñëpp gëm naa ne muy état yi danañ ci gën a toog, gën cee waxtaan ba ñoom ci seen biir moom ak réeroo bañ a am. Waaye bu dee yeneen réew yi nga xam ne dañ la tëjal seen bunt, ñooñu it da nga leen war a tëjal seen bunt. Bu dee yeneen réew yi nga xam ne dañ la tegal ay visa, nun ko méttalee rek nga méttalee ko noonu, ndax bu boobaa danañ dem ba musaalaha dana mujj am seen diggante. Su ko defee boobaa joxante loxo, kenn ku ci ne mën a yéwénal sa diggante ak sa morom. Su boobaa nag àndum nawlante moo fay am. Waaye Mauritanie daal, loolu nga xam ne seen njiit yi jël nañ ko, ñoom dogu nañ ci ne fas nañ ko yéenee appliqué. Te loolu it moom kon ku ko xëtt it la la fay dal ma nga lay xaar. Kon loolu ku ne war na ko bàyyi xel, muy Mauritanie. Ñoom daal jël nañ décision ne képp koo xam ne da nga duggati Mauritanie da ngay am visa. Loolu nag dana tax kuy dugg ci sam réew da nga ko xam, kuy génn da nga ko xam, waxtu wam fa duggee, heure ba mu fa duggee. Loolu lépp bokk na ci liy dimbale nit ci mu mën a contrôler am réew, doon lu am am solo. Ñu dem ci Europe, foofu nga xam ne ñooy Union européenne. Dogal ya ñu jëloon jëlaat nañ ko. Ku ne xam ne nag dogal bii ñu jël du tey lañ ko jël, jël nañ ko ay yoon yoon, waaye jëriñu toon dara. Te lépp lañ ci jublu woon mooy daaneel ñi nga xam ne ñooy Union soviétique wala fédération russe, muy Union européenne. At yële ñu génn bi guerre bi doog a tàmbali, gis ngeen sanction yi nga xam ne doon nañ ko teg Russie. Russie mooy réew mi ëpp ay sanction ci àdduna bi, moom Russie. Lan moo ko sabab? Muy guerre bi nga xam ne nekk na ci, maanaam wala opération spéciale bi nga xam ne nekk na ci digganteem ak Ukraine. Mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bii ñu toll. Mu doon loo xam ne ñoom saa su ne ñu ngi yëkkati ay sanction di ko teg ci kaw Russie. Ba tax na loolu nga xam ne def nañ ko, waxoon nañ fi ay sanction, ne sanction Russie ci gaz bi, ci pétrole bi ak ci lu baree baree bari loo xam ne day bàyyi ko Russie, rawatina nag ñaar yi muy gaz russe ak pétrole russe. Yooyu nga xam ne waxoon nañ ko, ku ne xam na ne Allemagne pertoon na ci lu bëree bëri, ba am na ci sax waxoon naa ci, defoon naa ci waxtaan nag, ku demaat ca ginnaaw da nga gis waxtaan yi moom diggante Russie ak ñi nga xam ne ñooy Union européenne. Nga xam ne jamono boobu noonu mbir yi tar na lool ci seen côté, ndax dañ koo sanctionné ba sanctionné woon ay kiyam. Ca lañ sanctionné woon ba mbooleem homme d'affaires yi nga xam ne yëpp ay Russiens lañ, ñu tàmbali di nangu seeni moomeel ci biir Europe, ba ki nga xam ne moo moomoon Chelsea, Chelsea doon équipe boo xam ne ab Russien moo ko moomoon, bañ ko tàmbalee nangu ci moom, mu jël Ligue des champions, doon équipe boo xam ne tàmbali naa jóg ba tàmbali di teg tànk ci biir Europe. Ñu sanctionné ki nga xam ne moom moo ko moomoon ba daaneel nangu club ba ci moom, jaay ko. Waaye ginnaaw ba nga xamee ne loolu am na it, moo waraloon Chelsea mujjee am crise bu méttee méttee métt, ba mbooleem seen série yi mag ya fa newoon yëpp dañoo mujjee génn dem. Waaye yemuñu ci, am na boto boo xam ne li muy jar 1 milliard yu teg tuuti la, te Russien moomoon ko, fekk boobu mi ngi woon ci waaxi Allemagne yi, Allemagne yi nangu woon ko. Russie it daal di teg ne moom it képp koo xam ne nangu nga dara ci mbirum doomi réewam, ne la biir ne sa doomi réew yi nekk fii, mbooleem loo xam ne yor nañ ko ñoom it danañ ko nangu.
Ba loolu taxoon na ñu nangu mbooleem moomeel yi nga xam ne doomi Russie yi ñoo ko moomoon ci bitim réew. Russie it mbooleem yi nga xam ne yeneen réew yi ñoo ko moomoon te nangu dara ci doomi réewam, mu nangu loola delloo ko doomi réewam yooyu nga xam ne nangu nañ seeni alal. Mu doon politique bu ama am solo Russie doon ko doxee ñoom. Ginnaaw bi loolu noonu amee it, ñu teg ay sanction ci gasu Russie bi, ñoom Union européenne ne ku jëndati gasu Russie bi danañ la teg sanction yi, danañ la teg lii, danañ la teg lii, danañ la teg lii. Ku jëndati boobu sax ci pétrole bi lañ ko njëkkee, te ku ne xam ne pétrole russe dafa set, moom da ngay jël rek jëfandikoo. Bu dee nag Amérique moom pétrole bi mu yor da nga koy dem defaraat doog ko mën a jëfandikoo. Kon ku ne xam ne kon Russie moo gën a jàppandi, mais Amérique comme que guerre économique la Amérique, loolu moom daf koy arrangé, te Amérique daanaka moom mooy doxloo, mooy joxañ européens yi fu mu leen joxañ ñu jëm, fu mu leneen du fa ñu ne du fa. Bi loolu amee ñu tàmbali di dox ci loolu, ñu teg ay sanction dem ba mujj gi ñoom ñu tàmbali am crise yu métte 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 ba seen doomi réew yépp tàmbali ko yëg, waaye seen doomi réew yépp nag tàmbali nag di def li nga xam ne mooy ay révolté ci kaw seen état yi. Ba booba mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite woon ñëpp daanaka ci lañ leen daaneel ci réew yi fi am, yi fi amaat élection yëpp ña fi nekkoon nañ leen daaneel. Waaye biñ demee ba xam ne loolu doxut it, ci lañ mujj nag di sàcc ci suuf, di jënde ci suuf. Ci lañ dem ba xam ne ñoom kat ñi ngi doon teg ne ay sanction, waaye teewul ñoom ñi ngi jënde ci suuf. Mu dem ba ñenn ñi ñu gis ne jënd nañ ci Russie lu ëpp sax lañ daan jënd ba dara xewutoon. Loolu nag bi mu amee yeneen réew yi tàmbali di ko wili pande, ñu mujj nag di làqatu di ko jënd ci yeneen turu dëkk. Ba tax na looloo taxoon ñu doon dig kii nga xam ne mooy Turquie na ko soo jëndee jaayaat ñu, danañ jéem a def tout yow léegi nga dox ci diggante bi. Ba ñu ngi doon wax naan Turquie lim daan jënd da koo doublé. Waaw, bu daan jënd benn léegi jënd na fukk la jënd. Te loolu kii nga xam ne mooy Turquie day jënd ci Russie, stocké ko biir Turquie, jaayaat ko européen yi. Ak yi nga xam ne yëpp jaaroon na fi ci seen tuyau yooyu noonu bi mu demee ba war a màggal, muy tuyau yi nga xam ne dafa jóge biir Russie dem biir Allemagne, dugg biir Europe. Tuyau yooyu biñ ko waree yeesal te Russie def leen ci jikkoy ceddo ju doy waar, waaw, nax leen ca nax yu méttee métti ci ak mustem ca yi nga xam ne fee lañ koy liggéeyee Canada, bañ def ko pees yooyu noonu ak la ci xew waxoon naa ci tax du ma ci desuwaat. Yooyu yëpp bi mu amee nag ñoom jamono bii nag dañoo demaat ba yegg si fii, ñu gis liy xew ci Moyen-Orient bi, ñoom ñëpp ci lañ fexe nuñ daanele Basaar ngir bu daanoo danañ mën a jël pétrole gaz bi nekk biir Azerbaïdjan ngir mu mën a jaar Syrie, mën a dugg biir Turquie, mën a yegg si biir Europe. Ndéegi ñoom ñuy consommer gaz boobu noonu ngir lan? Mën a sanctionner Russie, ndax Russie mën ko yëg. Te xamul ne Russie dafa am ay alliés yoo xam ne mu rawatina muy BRICS. Moo tax ñoom Union européenne bu ñu boycotté Russie ñoom ñoo koy mujjee yëg, mais Russie teewul marché moom du taxaw, ndax Russie mi ngi jaay li mu war a jaay, mi ngi jëflanteeg Siin, te Siin rek bu jëndee rek daanaka lim soxla lépp day daal dem, rawatina Inde, rawatina ñi mu bokkal BRICS. Kon loolu mu doon loo xam ne ñoom liñ ci jublu rek mooy jéem a daaneel Russie ak jéem a fexe mu def benn impact ci BRICS. Te xamul ne loolu it BRICS boo xaajoon àdduna bi ñetti xaaj, dama naan ñaari xaaj yépp ci BRICS lañ bokk. Ndax BRICS fii mu ne boo xoolee 19 réew yi nga xam ne bokk nañ ci, boo cumulé la fay dund ci habitant ëpp na 3 milliards. Kon loolu du lu tuuti, te loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel, ndax daanaka da nga naan jege na 4 milliards, te àdduna bi boo xool da nga naan 7 milliards yu teg tuuti ñoo fiy dund. Mu doon ay mbir yoo xam ne ku ne war na koy sóor di ko bàyyi xel, ndax boo xoolee Inde rek mi ngi ci 1 milliard 400 yu teg, Chine mi ngi ci 1 milliard 300 yu teg. Kon loolu da ngay gis ne boo boolee nag si ku mel ne Russie doon 100 millions, ku mel ne Iran doon 200 yu teg, nga jël yeneen réew yi, Indonésie, kon da ngay xam ne ñii wax dëgg yàlla BRICS genn wàll gépp, genn wàll àdduna bi, dama naan àdduna bi boo ko defoon ñetti xaaj, ñaari xaaj moom BRICS lañ dem. Nga xam ne kon loolu doonu lu ndaw. Fu mel ne Éthiopie la fa nekk ci mbooloo, kon da ngay gis ne nga dem South Africa. Loolu lépp doon ay mbir mbiraan yoo xam ne lu taxaw la te nit ñi war koo sóoraale te bàyyi ko xel. Moo tax kon ñoom buñ bëggee daaneel Russie ci ne dañ koy embargo nag ci sanction yu yees yi nga xam ne teg nañ ko, muy gaz bi nga xam ne Zelensky ki taxaw na ne da koy dagg, muy gaz bi waroon a jaar foofu noonu dem ci yeneen réew yooyu noonu ñu taqalool Slovaquie ak foofu nga xam ne mooy côté Hongrie beeg yooyu noonu dañ koy dagg. Loolu moom day doon loo xam ne bi mu amee it wax dëgg yàlla wàññiwul Russie dara, Dëgg la nag, ñi nga xam ne ñoom seen sabotage toll na foofu, muy Amérique, ñoom génn nañ di wax naan loolu moom mooy échec bi gën a rëy ci Russie, naan Russie kon loolu rek day wane ne perte na guerre bi. Ñoom loolu la ñuy wax rek, li ñuy wax kuy woddew làmmiñ boo noppee rafle. Waaye xam nañ ne loolu moom soree na ak li xew, soree na ak li xew. Te loolu noonu kuy siifur liy xew boobu ba léegi da nga xam ne ñoom moom li ñuy wax teguñu ko fenn, dañuy wax rek ngir jéem a def bataille médiatique, waaw. Waaye loolu Union européenne nag dogal yi nga xam ne jël nañ ko ne ñoom ñëpp kenn dootul jëndati gaasu Russe. Russe yi du ko yëg, ñoom ñoo koy yëg, ndax sedd bi metti na te liy xew Europe doy na waar, te Europe seen économie bi fii mu ne mi ngi daanu daanu gu méttee métti. Lii ñu def nag dañ ko anticiper ngir lan? Ngir neexale ko ki fi war a ñëw, ndaxte ñoom européens yi bi nga xamee ne Kamala Harris ñàkk na, ñoom li ñu doon wax mooy ñoom yàqu nañ baye boo nag ku ne jéem a jóg ngir jéem a xool luñ gën a doog a dëgërantewaat ngir gën a mën a xool seen wàllu sécurité ak nangam. Loolu lépp ban koy wax nag mooy gis nañ ne Kamala Harris ñàkk na te moom lañ faraloon te jàpp nañ ne moom bu ñëwee liñ fi ñu ñëwoon rek fi la ñu continuer. Gis nañ ne Donald Trump gagné na, ñu jàpp ne Trump moom Russie la gën a jox bopp, kon ñoom dana demee neneen. Biñ demee nag ba dégg nag Trump daa def benn menace bu rëy, jóg menacé BRICS yi ci seen xaalis boobu, menacé Union européenne, menacé Panama, menacé yooyu sax moom bu yàggul ne leen doog a menacé, waaye lu ko jiitu ñii la menacé woon. Menace yooyu bi mu amee nag ñu ne lii occasion la ngir OTAN tamit menacé na leen, ñu ne lii occasion la kon ngir ñu mën a fexe nuñ tafu ci kaw waa ji, ndaxte moom bu dee mi ngi menacé BRICS rek kon ñun loolu danañu arrangé ñoom Union européenne. Loolu tax nag ñu bëgg koo defal lii mbaqu su neexale ko ne léegi dañuy sanctionné Russie ci mbooleem gaasu Russie bi, kenn dootu ko jëndati ci biir Union européenne ngir léegi di jënd ci gaasu Amérique bi ak gaasu Azerbaïdjan bi. Nga xam ne loolu su amee it xam nañ ne Amérique moo ciy gagné. Loolu nag tax na fii mu ne nii ñu nekk ci dut boobu noonu, nekk ci yooyu noonu, waaye nañ xool ba xam fan la wànnante di mujj ak i gëtam. Ñu dem fee nga xam ne nag mooy Amérique. Amérique nag la fa xew muy lakk gu méttee méttee métti goo xam ne mi ngi yàgg te mi ngi métti, waaye da ngay gis ne mboolem luñ doon yàq gasa ci ay weeri weeri weer wala ci at ak lu teg, Yàlla ñëw na yàqal leen ko ci ay waxtu. Mu doon gasax, doon loo xam ne Yàlla rek mooy ki am kàttan, annal quwwata lillahi jamian. Xam ne kon Yàlla rek moom moo am kàttan, Yàlla rek moom moo mën a tege. Waaye ku ne xam ne ne Donald Trump moom nga xam ne léegi mooy njiitul Amérique ci fan yi ñu jëm incha Allah, moom moomu day moo jug menacé Moyen-Orient bi ne dana feesal Moyen-Orient bi ak safara bis bun delloowut otaas yi ba mu ñëw. Loola nag Yàlla xamal na ko ne nag moom rek day moom mooy borom kàttan, moo tax Yàlla sun borom war na ko boppam. Menace yooyu nag saa yuñ ko defee rek da ngay gis ne Yàlla sun borom moom day répondre ci lu gaaw a gaaw. Ni nga koy gisee te di ko jàngat mooy kii nga xam ne mooy Joe Biden bi mu jugee wax ne Amérique moom borom kàttan la te Amérique moo ëpp kàttan ci àdduna bi te lépp lu mu bëgg ci àdduna bi dana ko def nam ko bëgg a defee. Ba mu ko waxee automatiquement gis ngeen la xewoon Florida ci wàllu ndox yaag la fa xewoon ci jëf yu doy doy waar yoo xam ne am na fa metti lool ci ñoom. Waaye ngir lan ba ñëpp génn xam ne kii de fëgg gi mu doon fëggub dënnam doon wane naan ñunum lëm la, Yàlla moo leen répondre ba wan leen ne Yàlla moom wan na leen ne chaque jour maa ngi fi te man nag maa moom sama àdduna di ko doxal nam ma soobe. Loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy ponkal muy daanu li ci ëpp du nangu ak daanoom, ndax Amérique kenn musutoon a xalaat yii nii. Amérique mbooleem lu mu doon naxe nit ñi ak doon ko nappe nit ñi rek, fen yooyu noonu Yàlla suñu borom feeñal na ko. Gëmloo woon nañ ñi ñépp ne dem nañ ci weer wi te loolu du dëgg, te tey jii dem nañ ba am na sax boroom xam-xam yu bari yoo xam ne dem nañ ba génn àdduna te yóbbaale nañ ngëm-ngëm boobu, jàpp ne loolu dëgg la te loolu du woon dëgg, te loola feeñ na, feeñ na ba ñëpp xam ne loolu moom ay wax la woon rek waaye dara du ci dëgg, te tey jii feeñ na. Loolu nag duñ ko mën a pardonner Russie, ndax fen wu rëy woowu nga xam ne feneen wane na ko ba ñëpp xam ne li aw fen wu rëy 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 la, loolu moom duñ ko mën a pardonner Russie, te loolu bokk na ci li wàññi seen doole ak seeni pexe yin daan teg daan ko jaare ci film yin daan def, ci wàllu film yin daan see di wane seeni matériel ak nangam sangam. Loolu lépp dem na ba feeñ ba ñëpp xam ne kon ñii ndekete ci fen wu nëbbu rek la ñu nekk doon loore nit ñi ci kaw, waaye liñ doon gëmloo nit ñi dara du ci dëgg. Corona bi it bi mu ñëwee daa bëri it loo xam ne feeñal na ko ci tappale yoo xam ne nit ñi fu ñu tegoon Amérique ak liñ jàppoon dem nañ, ñenn ñi demoon nañ ba jàpp leen yàlla yu ndaw. Maa ngi jégalu ci kàddu googu nag, waaye waxin la rek. Ci lañ xam ne nag ndekete ñii kat ñoom ñëpp a yem, Ñoom ñëpp a yem, liy gaar nit ñi moo leen di gaar, seenum réew yi liñ nee nañ ñuy doxe rek ñoom la ñu doxe. Waaye loolu not na nit ñi ba kenn ñemewu cee xalaat ci ni ñu doxee. Corona bi ñëw wane fen yooyu ba tey. Waaye da ngay gis ne bi lii xew bande de Gaza bi mu amee nag, dafa daal di wane nag lépp nag doon na nag lu ñu muri la nag, ñëpp jàkkaarloog lépp ci Israël nu mu daan wax naan moom weñ sax bu traîner danañ ko gis, danañ ko détecté. Hamas ñëw def leen la mu leen def, jàppaat ci seen otage, ñëpp bokk ci benn réew mu ñu nekk, ñoomu neen ñu bokk ci benn réew mu ñu ne te mënuñoo xam fan la toll lu ëpp attaque weer. Loola nag ñu xam ci lu bari. Beneen ba ca tegu it muy ñii nga xam ne ñooy Grande-Bretagne ak Amérique, ñoom ñëpp di puissance yi, ak Allemagne, ñoom ñëpp doon ay puissance mondiale, ñoom ñëpp ñu joxante doole di wut ay renseignement ci biir Gaza. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, ngay naawal seeni avion di détecter, di def lu ne ngir bëgg a xam, di renseigner wu lépp, mënuñoo fexe ba am benn renseignement ci Hamas. Loolu wane ne kon ndekete ñoom ñëpp li ñu nekkoon ay tappale la, dañ daan not nit ñi di leen gëmloo loo xam ne amul. Waaye loolu dem nañ ba ñëpp dañ cee mujjee yeewu. Loolu nag doon lu leen méttee mét. Su ngeen gisee ba tey jii dañun di jox Hamas ngànnaay, muy Grande-Bretagne, muy Amérique, muy Allemagne, loolu moo leen métti. Dañoo xam ne léegi nag li ñu noté woon nit ñi, Yàlla suñu borom muri na loolu, te léegi bëti nit ñi leer na nañ ba nit ñi léegi xam ne daal lii ay caaxaan la. Moo tax ñu bari nag daw wuti ji BRICS. Loolu nag du doon loo xam ne lu ñuy jéggal ñi nga xam ne ñooy waa Hamas la. Moo tax fii mu ne nii gis ngeen Allemagne fan yi nii, saa yoo xamee ne population bi génn nañ, takk der yi dañuy xartu ci seen kaw, di leen toroxal, di leen duma. Liñ daan wax naan ay droit de l'homme ak droit de nangam, yooyu yëpp da ngay xam ne ñii moom gëmuñu ci dara, dañ ñu ko daan naxee rek ak di ko muure bët yi ngir kun bëgg a faagaagal faagaagal la. Te loolu nag mooy dem. Moo tax Amérique nag bi nga xamee ne Trump wax na loolu it, Yàlla ñëw nag indi fa ngelaw lu ànd ak tàkk-tàkkal yu ànd ak ngelaw yoo xam ne soo demee fee nga xam ne mooy ay état la ci biir Amérique, muy boo demee fee nga xam ne mooy état Texas, lan leneen Yàlla indil ñoom, mbugal ma leen Yàlla teg mooy da leen indil ngelaw lu ànd ak nees ju méttee méttee métti joo xam ne bëri na yitte yuñ bëgg a doxi duñ ko mën a doxi ndax na mu bindoo. Tey jii nii nga jóge foofu, soo demee fee nga xam ne mooy Los Angeles. Los Angeles boo fa demee da ngay gis ne réew ma kat buñ ne laa fii nii, buñ la wanee Los Angeles ga nga xamoon ak Los Angeles gi, da ngay daal di yéemu ci Yàlla sunu borom, ndax comme Yàlla ak Yàlla, ndax bokk na fi nga xam ne dañ doon wax ne ña fay dëkk ñu la boo bëggoon boo masaan wax sax dañ naan Los Angeles moom dëkk malaaka yi, malaaka yi rek ñoo fay dëkk. Ndax lan? Melokaan woo xam ne dëkk ba meloon na ko ak rafet ak noo xam ne sunu borom defaloon na leen ko. Waaye tey Los Angeles soo ko xoolee tey da ngay gis lépp moo raw bande de Gaza. Mu doon lu yéeme yéeme muy foofu ca Los Angeles ak fi nga xam ne mooy Californie. Nga xam ne kon léegi ni ngay gisee li xew ci Los Angeles ak ci Californie daa doon mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne saa yoo xoolee rek da ngay mujjee yéemu ci Yàlla sunu borom. Nga xam ne kon Yàlla rek mooy borom kàttan, Yàlla rek moo mën a tegub jaam, te Yàlla rek moo mën a mbugale. Te ñoom nag da ngay gis ne kon Yàlla mbugal na leen, ndax mbugal mënut a weesu kat loola fa yàqu. Bu doon Sénégal gii nii la nga xam ne am na fa te xew fa, li am Sénégal gii, Sénégal gépp la fa yàqu mën na koo étage, mën naa étage jëmi Sénégal lu ëpp 100 milliards de dollars yu teg, lu ëpp 100 milliards de dollars yoo xam ne yëpp lu teg la. Wax dëgg Yàlla loola lu yéeme yéeme la loo xam ne ñàkk nañ ko. Ñiy wane ñoo xam ne dañ naan ñàkk nañ 5 millions de dollars yu teg, ñii naan ñàkk naa lu ëpp 11 millions de dollars yu teg, ñii moom ñàkkul mat ay 1 milliard de dollars. Nga boole lépp mu doon lépp biñ ko boole laa bëgg a wax mu doon 1 milliard de dollars, dëgg 100 milliards de dollars yu teg. Loola sëñ bi du lu ndaw. Te ba tey jii ñoom dañoo jéem a fay, jéem a fay, jéem a fay ba mënatuñ ca dara, ba dem ba seeni ndox jeex, lépp jeex, ñu toog di xoole. Dem nañ ba ci avion yi nga xam ne dañoo jugoon ñëw ne dañuy fay si lakk gi sax, am na ci avion yoo xam ne dañoo mbëkkante àndandoo tàkk. Mu doon mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Kon Yàlla rek mooy borom kàttan, te Yàlla Buy ñëw rek danañ xam ne ñëw na. Kon mboolem jullit yi, yéen ñu doon ñaan ñëpp, na ngeen xam ne seeni ñaan mi ngi nangu, Yàlla suñu Borom nangu na ñaan yi. Kon nañ gën a dollee ñaan rek, Yàlla suñu Borom gën a toroxal mboolem yéefar yi nga xam ne dañoo jug di sonal jullit ñi. Ñi nga xam ne nag ay yéefar lañ waaye ñoom sonaluñ jullit ñi, defuñ dara, ñooñu it yal na leen Yàlla jàmmal. Waaye ñi nga xam ne daal ñëpp jug nañ ngir di sonal jullit ñi wala di rey benn jullit, yàlla na Yàlla gën leen a dollee toroxal ci barkeb alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Mbokk yi, buñ jugee foofu dañuy dem fa nga xam ne mooy Yaman. Yaman nag dañoo doon ñu déterminé wu. Yaman dañoo doon ñu am ay ngëm-ngëm. Yaman, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen a ñaanal te xam ne ne ay góor Yàlla dëgg ñoo fa dëkk. Te loolu it dafa dem ci ñoom ba ànd ak ñoom mooy dëgër. Yaman gone ngay gis bu am benn at am ngëm-ngëm bu dëgër màggaale ko, moo tax ñoom day xoqatal, bombardement ak lu mën a xew wàññiwu leen dara. Ba tax na ñoom Yaman day ñii nga xam ne ñooy coalition boobu di ñii nga xam ne mooy Angleterre, Amérique ak ki nga xam ne mooy Israël ak ñi nga xam ne dañ caa bokk ba noppi làqatu bañ a wax bañ ku leen tudd, ñoom ñooñu ñëpp day dañoo def benn coalition di xeex ak Yaman. Waaye day ñi nga xam ne ñooy yenn experts yi newoon biir Israël newoon nañ nañ jéem a xool nu ñu maslaa ak ñoom ba tëral ngànnaay yi, waaye Yaman moom buñ ci duggee du tax ñu am ci ndam. Waaye loolu teewul ñoom amal nañ ay bombardement yu métte métti biir Sanaa ak ci li wër Yaman, yàq seen wàllu courant beeg yooyu. Waaye teewut it Yaman moom nee nañ duñ bàyyi mukk jàppale gi ñuy jàppale Palestine, lu dul ne rek Israël dafa bàyyi siège, état de siège bi mu leen teg, muy gaw gi mu leen gaw, mu dindi ko, bàyyi leen ñu nekk ci seen jàmm. Loolu rek tax ñu bàyyi li ñu nekk. Te Israël ak Amérique nëmmul loolu, moo tax ñoom ñuy defar ay bombardement yu métti di ko amal biir Yaman. Waaye bombardement yooyu nga xam ne ñu ngi koy amal biir Yaman it yëngalut waa Yaman. Ba démb ci àjjuma ji am na bombardement yu métti yoo xam ne amal nañ ko, muy jamono ji ñuy def seen ndaje loolu ñuy def, nga xam ne lu ëpp 1 million personnes ñoo fay daje. Biñ koy def ci jamono boobu, waxtu woowu, ci lañ gis ñoom day amal nañ fa juróom benn bombardement, juróom-ñetti bombardement yoo xam ne ay opération yu ñu fa amal la, ñoom di ko fa def ay bombardement. Waaye ñoom day fa ñu taxaw lañ doon wax mooy ñun lii yëngaluñu, maanaam lii daal yëngalu leen, te ñoom faalewuñ lii, te lii daal teewul ñoom ca la ñu nekk rek, ca la ñu nekk. Xool leen googu déterminé wu ak googu dëggu nga xam ne ñoom biñ ci jugee, ñoom it Israël lan lañ def mooy dem dóori ba noppi daw yegg sa waa kër naan leen daw leen tey ngeen dee, daw leen tey ngeen dee, tooñ naa ñi ngi fayu si tey ma dee, tey ngeen dee, daw leen làqatu ji. Israël ñoom bi ñu defee seen attaque yooyu noonu biir Yaman, biñ noppee loolu lañ wax, loolu lañ wax ci seen kii yi: daw leen tey ngeen dee, daw leen tey ngeen dee, fu ngeen mën a làqatu ji daw leen làqatu ji, ndax Yaman a ngi ñëw. Loolu rek ngañaay la lu rëy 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 loo xam ne nga Yaman gañe na ko ci état koo xam ne état nga bu ñu nee nañ lu dañ laa reconnaître, te ñii ñoom nee nañ leen ay terroriste ñi, ñoom ñu am doole jooju noonu. Ba tax maanaam ñi ëpp doole, ñi jàpp ne ñoo ëpp doole ci àdduna bi, ginnaaw buñ defee la ñuy def ba noppi dañ naan daw leen tey ngeen dee. Waaye loolu nag tax na waa Yaman amal nañ ay opération ci biir géej gi ci ay navire yoo xam ne Amérique ko moom muy waa Yaman. Waaye it amal nañ ay opération yu ama am solo biir Tel Aviv, mu doon ndam lu rëy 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 ñeel waa Yaman. Kon ñoom waa Yaman gàcce ngalaama, yal na leen Yàlla gën a doole sàmm te gën leen a doole taxaw. Ñu jóge foofu ci Yaman dem Iran. Mbokk yi, Iran nag ñu ngi ci waajtaay wu rëy rëy rëy. Ba démb ci àjjuma ji amal nañ benn dox bu sori, te loolu ñu ko doon amal mooy militaires yi. Waaye nag mbooloo mi moom da ngay xool ba sa bët yem rek, ñoom ñëpp ñuy wax ne ñoo ngi dox nag def marche jëm Quds. Waaye di xamal ne nag seen ñetteelu fayu ñu ngi ci wàccaay wi te ñu ngi ñëw. Yemuñu ci it ñu wane ay drone yoo xam ne ñu ngi ko tuddee Ridwan, waaye doon drone yu ama am solo, doon drone yu sophistiqué yoo xam ne yépp def nañ ko ngir waajale ko lan, ngir cong moo xam ne it képp koo xam ne cong na leen wala bu newoon ci jàmmaarloo ñu mën ko jëfandikoo, mu doon lu am am solo. Ba tey Iran ñu ngi wane ay xereñteef ci wàllu ngànnaay ak ay màndarga yu yéeme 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 jëm ci wàllu ngànnaay. Dem nañ sax ba wane benn anti missile boo xam ne anti missile yooyu lan la, mooy missile yi nga xam ne mooy missile balistique. Iran am na li nga xam ne mooy anti missile balistique, mu doon loo xam ne moom rek moo ko amagul ci àdduna bi, mu doon lu yéeme.
Waaye moom Iran ba tey yemu ca, wane nañ seen missile balistique yu bare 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 bari, te wax nañ ne ñi ngi ci waajtaay ba tey it ngir lan delloo Israël tooñaange ga mu tooñoon. Kon loolu nag doon na loo xam ne lu keemaane la ci waajtaay boo xam ne Iran moom waajal na ko boppam, tontoo ko Israël ak Amérique. Ñu doon wax naan bombardement yi nga xam ne Israël amoon na ko biir Iran wàññi na dooley Iran, kon Iran doole jëm amoon amatu ko. Waa Iran nag wan leen ne loolu ay fen la, ay kasabta la, dara du ci dëgg. Waaye loolu day li ñuy wax ak la am safaanoo na. Moo tax Iran fan yi wane na matériel yu yéeme yéeme yoo xam ne mosu ko woon a wane, waaye bii yoon wane na ko. Waaye militaires yi génn massivement ginnaaw ba ñu jugee ci seen tàggatu militaire boobu. Waaye façon missile boo xalaat ak boo xalaatut, Iran wane na ko. Te ñoom Iran it jamono yële ci ginnaaw xamul la woon nañ ne am nañ missile yoo xam ne sax ñoo gën a garaaw lii nga xam ne mooy bombe atomique. Kon nag loolu ay signal fort la yoo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel. Buñ jógee foofu nag ñu ñëw fii ci Sénégal tëje ko ko. Bu dee fii ci Sénégal nag, dañuy wax ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ci muy premier ministre bu Sénégal. Nga xam ne moom day daa doon koo xam ne ku Yàlla may la. Moom Ousmane Sonko Yàlla may na ko lool, ndaxte doon na nit koo xam ne day saa yu waxee rek dana def benn impact boo xam ne foo ko takk weesu na ko. Damaa jëlale impact boo xam ne da koy def ci biir réew, waaye bitim réew nag moo tax may wax, ndax man damay suivre journal de information internationale yi bu baax a baax. Impact boo xam ne def na ko ci bitim réew, dem na ba damaa jëlale Afrique, waaye àdduna bi yépp waxam ji nga xam ne tontu na ko Macron, moom la àdduna bi yépp ci journal yépp di ko wax. Boo demee ci anglais yi ca la ñuy débat, soo demee ci télé français yi ci la ñuy débat, soo demee ci télé africain yi ci la ñuy débat, ba Australie sax ca la ñuy débat. Waaye boo duggee biir Sénégal gi daal da ngay xam ne daal ndekete nit ki daal Yàlla dana ko jox mbir mu war koo safoo, war koo bàyyi xel. Waaye daal daa mel ne Sénégal moom am nañ niñ koy waxee cat loo xam ne dafa mel ne Yàlla moo leen ko nattoo. Sénégal mooy day yor or, war koo fonk, war koo téye, war koo tëgg ngir jariñoo ko, waaye day gis përëm di ŋawte ŋawtee ca përëm ba bàyyi or bi. Ndax boo xoolee loolu nag, misaal bi ma ciy jox rek mooy boo xoolee jamonoy Souleymane Baal bi mu ñëwee ci Sénégal ngir defar réew mi, ñenn ñi jug, ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg lu baax dañoo jug jàppale ko, taxawu ko ca nañ ko war a taxawoo. Waaye ñenn ñi dañoo jug opposé wu ko, moo xam muy côté Mourabitoon yeeg nangam sangam, kenn ku ne di wane ne man manum lëm manum lëm. Te booba xamoon nañ ne Souleymane Baal mii de Yàllaa ko yëkkati, te Souleymane Baal mii de lii mu taxawee mooy li war a mën a defar Sénégal. Ba Yàlla dogal ay mbiram jeex, ba ni mu ñëwee ba ci jamono Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Fouti bi mu ñëwee ñëpp xam nañ ne kii de nitu Yàlla la, ku ñëw la ngir defar Sénégal. Waaye ñii dañoo nangu, ñeneen ñi di wetal. Loolu cet la. Ba ci jamonoy sëriñ bi muy si Ahmadul Xaddim xaadalahu la Maxtaar loo, bi mu ñëwee it di taxawal li nga xam ne mooy diine, taxawal li nga xam ne mooy der bu ñuul ngir ñu jox ko respect, bi mu ñëwee gis nga ca nañ ca doxe. Loola it nag moo rogalaat it ba yegg si tey ji ci wàllu politique ci 21e siècle ñu nekk ci di séentu, nga xam ne jamono dañ naan fii ak 2027 ñu war nañoo mën a bàyyi xel ne kon beneen mu jaddit war nañoo ngir yeesalaat diine. Waaye jamono boobu noonu Yàlla indilaat Sénégal keneen koo xam ne ko extraordinaire la. Waxum li ma wax du mbirum politique, waaye nag comme que ñooy politicien, bu ma ci wax xëy na ku dégg mën na jàpp ne politique la, waaye damay wax rek ci réalité. Maanaam Yàlla indil leen ku jëmm ju tudd Ousmane Sonko, mu doon nit ku yéeme koo xam ne lu ko nit bañ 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 da nga xam ne kii Yàlla may na ko. Waaye nag li Alxuraan wax, wa min sarri xaasidin isa hasada, ki nga xam ne xaasidin moo ne ci moom ak xasada, kooku du day bañ, waaye du yem ci bañ gi sax, waaye day jug ngir jëf mbañam googu noonu. Ñu ci bëri moo tax ñuy def folklore. Moom Ousmane Sonko moom wax jooju nga xam ne wax na ko, waaye waxewu ko ci cadre ne mbirum Sénégal rek la ñeel, da koo wax mu ñeel Afrique. Dafa wax moom ci cadre africain, ku jug attaqué Afrique, ab africain jug ngir défendre Afrique. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy politique, ñoom li ñu gis mooy moom wërtoon a wax, président Diomaye moo war a toon. Déedéet, moom la mu war a def la def. Ki nga xam ne mooy Macron dafa jug attaqué Afrique yépp, Afrique yépp. Am africain boo xam ne africain la, porte leadership boo xam ne dafa bëgg Afrique moom boppam, moom mu jug tontu ko en tant que africain bu jug tontu ku wax ci Afrique. Waaye waxut ci cadre ab premier ministre bu jug di jël position président di wax.
Kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a taxaw seetlu la. Te taxaw seetlu gii ma def it, daanaka boo demee ci Occident yi, muy France, muy ñi nga xam ne ñooy anglais yi, mboolem Afrique ñëpp, position bi lii ma wax nii moom loolu mooy seen wax. Muy waxul ci cadre ab sénégalais buy tontu wala di jël palaasu président, waaye ab africain bu jug ngir tontu ko wax ci Afrique lu mu warta wax, mu jug di défendre Afrique. Te ñi nga xam ne nag bu dee biir Sénégal moom damay gis ñu ci bëri dañ ko bëgg a politique naan wërtoon na kii daa bëgg a jël palaasu Diomaye. Loolu moom xanaa ñi xamul lañ koy wax, waaye sama classe gi nga xam ne ñoom dañoo yeewu na jar yor seeni bët di xool, di xam li xew ci biti, xam li xew ci biir, ñoom moom duñ mën a gëm lool. Te man it du ma mën a gëm loolu, wax dëgg Yàlla du ma mën a gëm loolu. Kon liy solo si te solo si mooy moom dafa jug taxaw ngir défendre fi nga xam ne mooy Afrique. Comme que dafa jug ngir défendre fii nga xam ne mooy Afrique, Yàlla dogal na mboolem africain yépp ñu ngi jug di ko safoo, di ko tiitaroo. Ñëpp boo demee ci Afrique, mboolem journaliste yi, journal yi bind yépp alaayin lañ ko def, di ko jaajëfal, di ko tagg. Boo ñëwee ci biir réew mi moom ñenn ñi dañuy jug di ko jéem a ŋàññi, di ko xas. Loola nag man li ma ciy jàng rek mooy ku tedd ki la ma waxoon a Seexul Xaddim ne ñay wi jug suubu am mbabal ci yoonu xàll wu yaatu di dem, sànq leeñ wala melentaan way taxaw naan ko doo fi jaar, du ko tee jàll. Kon nag loolu ku ne war na koo bàyyi xel. Man nag moom am na ci yoo xam ne man kenn du ma ci yóbbaale. Waaw, kenn du ma ci yóbbaale, ndax man dara tënku ma. Dama doon nit koo xam ne dama yor sama xel di xalaat, yor sama xel di xalaat, di xam li xew, di ci wax. Kon loolu ñun ñëpp war nañ koo sóoraale. De xam ne nag moom Ousmane Sonko li mu tontu Macron, man de la ko waxal, ndax man fa kàddoom jote sama kàddu jotewu fa. Te mboolem africain yi nga xam ne position bi mu taxawee la ñu taxawee it, loolu dañ cee bég, dañ cee bég. Kon di ko ñaanal, di ko wax gàcce ngalaama, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla musal ni mu musale suñal ci rëkk. Loolu daal lañ koy ñaanal. Di ñaanal nag mboolem ñi mu àndal ñëpp, muy président Diomaye ak mboolem gouvernement bi ñëpp, yal na leen Yàlla defal réussite, ndaxte ñoom buñ réussite Sénégal gépp mooy réussir. Tey di wax ne gàcce ngalaama, tey nañ gën a góorgóorlu te gën a bàyyi xel ne amuñ fenn fu dul Sénégal. Sénégal rek mooy sunum réew, te Sénégal la ñu am, te amul leneen lu ëpp Sénégal. Kon nag yàlla na Sénégal jëm kanam ba suñuy doom ñun ñii ba ñi nga war a ñëw ñoom ñëpp ñu mën a jariñ ci réew mi. Ñoo ngi jéggalu bu baax di wàcc suñuy kàddu. Lu ci jëm ñu sant ko Yàlla, lu ci jëm ngeen jéggalu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.